Bi ci topp mooy amada wala amdu. Amdu mooy alqasdu seyin wal istinaadu ilayhi. Ci gàttal daal, loo xam ne yaa ko def te yaa ko tey, wala poteau wala pilier wala fondement boobu. Irama zaatil imaad mooy yi nga xam ne dañu amoon kàttan, dañu amoon taxaw, dañu amoon ñu doon làqatu ci ñoom. Beneen bi mooy bi xayri amadin tarawnaha, ci lu amul poto te yéen a gisal seen bopp. Loolu moo ngi sooratu Raad. Su nekkee nag wa man yaqtul muminan mutaammidan, mooy loo xam yaa ko def ci tayeef. Walakin ma taammadat qulubukum ci sooratu Ahzab, mooy loo xam ne dangeen ko fas ci seen biir xol yi. Ci gàttal daal, amdun tey lay firi, wala loo fas ci sa xol, wala poteau wala pilier wala fondement wala sax-sax bokk. Amru umrun imaaratun mooy diddal xaraaba. Wa imaaratal masjidil xaraam, ak dundal jàkka Yàlla ji duñ xormaal ji. Boobu dund boobu nekkul dund comme dundu bakkan, waaye di fa lekk, di fa dem, di fa julli, di fa setal, loolu moo tax ñuy wax imaara. Baytul maamuur nag mooy néeg bu dundal bi nga xam ne nit ñi dañ fay dugg chaque jour, ñu firee ko rek kaaba gu njëkk gi njéegal ci kaw asamaan si. Wastaamarakum fiiha, mu dëkkal leen fa wala mu dundal leen foofa. Bon, awalam nu ammirkum maa yatazakkaru fiihi ci sootu Faatiri, wa maa yuammaru min muammarin wala yanqusu min umrihi ci sootu Faatiri, ak wa maa huwa bi musaasihi min al azabi an yuammara ci sootu Baqara, ak wa man nu ammirhu nu nakkisu baax na, nankusu baax na fil xalqi ci sootu Yaasin, fatataawala alayhumul umru, ak wala bisa fiihim wala bista fiina min umrika sinina ci sootu Shuara yi. Ci gàttal daal, alxayaatu dund la, al umru dund la, wala alxayaatu dund ak bakkan la, wala umru nag jamono temps moo koy demee ci jëmm lay nekk. Dinañ wax amru, dinañ wax umru, waaye Alxuraan bi muy utilisé ci waat nag la amruka la utilisé, waaye utilisé wu la umruka. Innahum la fi sakratihim yaxmawuna ci suratu Hijri. Bon, bi ci topp mooy baatu umqun, mooy xóot. Min kulli fajjin amiqin, foofu nag sori lay firi, ci bépp yoon woo xam ne wu sori la rek, wu bàyyi din. Aslul omq daal ci sori lay firi, mais sori bu jëm ci suuf la, comme teen buñ gas bu xóot boobu, bu dee ci yoon mu nekk yoon bu sori. Amalun mooy firi liggéey, amalun jëf. Wa man yaamal ak bëri ci Alxuraan, inna alladina amanu wa amilu saalihaati, ba tey noonu la bëree ci Alxuraan. Bon, moom dafa xaw a jege ama sanaa ak ay faala ak yooyu noonu. Bi ci topp mooy hamaa, ama ayin miim xal kubéer, mooy dugg ci dara, dellu ci, dellu ci, delluwaat ci. Moo tax borom bi ne fii tuxyaanihim yaxmahuna, da leen di bàyyi ci seen beew gën ñu continuer ci. Boolu am na ci Araf, am na ci Baqara. Zayyana lahum amaaluhum fa huwa yaxmahuna, fa hum yaxmahuna ca suratu Namli. Yaxmahuna nag juróom-ñaari yoon la ñëw ci Alxuraan. Ala ama mooy firi gumba, ñàkk gis, iftixaadul basari wal basirati. An jaahul ama ca sootu Abasa, summun bukkumun umyun ca Baqara, fa amu wa samu ca Maayida, fa innaha la taamal absaar walakin taamal xulubul lati fi sudur ci sootu Hajji. Bari na daal fu ko Alxuraan di utilisé ci baatu ama boobu, comme summan wa umyaanan ci sootu Furxaan. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa walladina laa yuminuuna fi aadaanihim waqrun wa huwa alayhim aman ci sootu Fusilat, innahum kaanu xawman amiina ci sootu Araaf. Ci gàttal daal, ñàkk gis-gis borom bi dina ko firee ama, comme ñàkk gis-gis bi nga xamante mooy xalaat, xalaat bu rafet tamit dana ko firee ama.
Bi ci topp mooy an. An moom mu ngi bokk ci alaati rek, bis bu ñu àggee ci adawaatu li mufassir daañu ko fekk insha Allah. Inabun meññetu raisin wala raisin ci boppam. Wa min samaraati naxiili wal a'naabi ca naxli, jannaatun min naxiilin wa inabin ci sooti Israil, wa jannatin min a'naabin ca Raadi, xadaayiqa wa a'naaban ca Nabay, wa inaban wa xadban wa zaytuunan ca Abasa, jannatayni min a'naabin ca Kahfi. Bi ci topp mooy anat. Anata muy firi xalaaku, toroxtaane, métit, naxar. Bon, zalik liman xasiyal anata minkum, képp ko ragal ci yéen métit wala naxar wala xalaaku. Waddu ma anittum ak azizun alayhi ma anittum ak walaw shaa la anatakum, bu ko neexoon mu sonnal leen. Bi ci topp mooy ind. Ind mu ngi bokk ci zarfu makaan yi. Li labsil mawdu'i lil xurbi fa taaratan yustaamalu fil makaani wa taaratan fil ictiqaadi, naxwa an yaqul indi kasa, wa taaratan fi zulfa wal manzilati, bal ahyaun inda rabbihim. Loolu zulfa la ak manzila la. Inna lazina inda rabbika la yastakbiruuna, surat Araf. Falladina inda rabbika yusabbihuuna lahu billeyli wan nahaari ci suuratu Fusilat. Rabbi ibni li indaka baytan fil jannati. Bon, beneen bi mooy wa ma inda Allahi xayrun wa abqa wa indahu ilmu saa wa man indahu ilmul kitaab. Bëri na daal lu muy firi moom inda ci zarfu makaan yi. Bun naa mu nekk alxarabatu loo xam ne wala sulfal manzila la. Beneen bi nga xam ne moo am ci baatu inda mooy anid, mooy ku dëgër bopp, ku bañal boromam. Innahu kaana li ayatina anidan, comme niñ ko mën a waxee anudan, anudan. Bon, unuqun cër la, jamu ji mooy a'naaq. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fi unuqihi. Masxan bi suuqi wal a'naaqi ci sootu Saad, isil axlaala fi a'naaqihim ci sootu Xaafiri, fadribu fawqal a'naaqi ci suuratu Anfaal. Bëri na daal. Fa zallat a'naaquhum lahaa xaadi'iin ci sootu Shu'araa. Ana sonn, wa annatil wujuhu lil hayyil xayyuumi, boobu mu ngi ci suuratu Taaha. Boobu benn yoon boobu daanaka la ñëw ci Alxuraan, même su fekkee ne danañuy utiliser suufa baatu ana mooy li kulli imri'in yawma izin sa'nun. Su la nee nga ne yughnihi, nga def ci tomb ci xayin bi, même boo ci dindee tomb bi tamit yughnihi mooy boo xam dina ko sonnal rek. Ku nekk dana am lu ko sonnal wala ku nekk dana am lu ko soxal. Ahdun mooy kóllëre, engagement bu ñu war a respecté. Danañ ko tuddee nag al mawsiqu alladi yalzimu muraatuhu ahdan. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Lu ngeen fi diglanteeg nit ki, fexe leen ko respecté ko, ndax danañ ñu ko laaj. Ak laa yanaalu ahdiya zalimin, man sama engagement, duma jël sama ahd bi di ko def ci ñoo xam ne ay tooñkat leen. Wa man awfa bi ahdihi minallaahi, kan moo gën a matal Yàlla, kan moo gën a matal digeem ci Yàlla? Kenn xanaa. Wala qad ahidna ila Aadam, waxoon nañ Aadama, alam ahad ilaykum, xanaa waxuma leen woon ne inna alladina xaalu inna Allaha ahida ilayna, ñi nga xam ne ñoo waxoon ne Yàlla wax nañu ne, wa ahidna ila Ibrahim, ba tey digaloon nañ Ibrahim wala dëxalante woon nañ Ibrahim. Su dee ne man dangaa wax nag, ma wax ñun ñaar nag, muy awa kullama ahadu ahadan nabasa fu fariixun minhum ca Baqara, wala xad kaanu ahadullaha min xablu ci sootu Ahzab. Ci gàttal daal, ahdun dëxal kóllëre bu ñu war a sàmm, muahadat na mooy ma nga jàpp, ma jàpp, ñu fasante kóllëre wala ñu fasante rendez-vous bu ñu war a dajee. Ahnun wala ihnun mooy coton wala witteen bu ñu cuub wala bu ñu ëcc boog, bu ñu ëcc ba dindi doom yeeg yooyu. Kal ihnil manfuusi ci sooratu Qaari'a, fakkaa comme ni mu waxee rek, fakkaana wardatan ka dihaan.